Sax mujj doon ku nga xam ne moo téye këram. Mais loolu, ça n'excuse pas le fait que le mari va vers la bonne ba di ko épouser.
Mais responsabilité, c'est partagé, parce que si on parle de l'homme par exemple, xam nga góor dafa gaaw miin. Kon bu fekkente ne nag nit ki day wàcc ñi jox ko lekk, man mën naa pardonner lépp ba mu des tànkal ndox, may ndox. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, ndax tey boo xoolee jigéen ñi bëri noonu la ñuy sëyee, dañuy ñëw rek wut seen bon teg. Loo occupé occupé, am na loo xam ne si jëkkër moo ko moom ci yow.
Manque d'organisation en fait laa ko mën a jàppee et de soins. C'est pas parce qu'on est femme que les hommes ont des désirs à satisfaire, ils ont des envies, ils ont aussi des préoccupations. Parce que le fait tout simplement que sa jëkkër li mu doon am bu wàccee, des fois mu génn doxantu ànd ak gelam, parce que loolu rek la ñuy am ci biti. Ah, c'est pas avoir un enfant moom mooy tax nga bàyyeeku. Des fois di nga gis jigéen joo xamante ne elle est tellement bien, nga gis jëkkëram di génn di uti feneen. Ñu góor ñi daal dañoo am seen benn instinct boo xamante ni da leen di pousser ñuy am ñaar ba ñett. Am na ñoo xamante ne amuñu kii, doyluwuñu ci jigéen.
Macha Allah, Souka Mbaye, ñoo ko déggandoo. Mu nekk loo xam ne dañ koy faral di gis nag fii ci Sénégal. Des fois jeeg ji nga xam ne dañuy liggéey, lu bari duñ ko mënal seen borom kër, maanaam di togg chaque jour, di ko toppatoo et tout. Amaana sax heure bi ngay wàcc, heure boobu la sa borom kër di wàcc. Bu ngay wàcc du yéen ñaar ñëppay sonn. Waaye man ba tey dama naan ba tey loolu du lay, ndax weekend mën nga ko am. Boo amee weekend, bul grasse matinée, xëyal def yëfu jeeg, dugg ci waañ bi, toggal ko la nga xam ne moom la bëgg. Des fois tam nga toog waxtaan ak moom, parce que des fois day soxla li nga xam moom moo di sa waxtaan, ngay jege sa borom kër. Mais bu fekkee amu leen complicité boobu noonu, ki mu ko gën a amal mooy sa bon. Des fois nga xëy liggéey, mu koy laaj lan la ñuy togg et tout, maanaam nga xoole ba sa bon jël sa place ci nan li nga waroon def sa borom, li nga waroon defal sa borom kër yëpp moom mu koy def, di ko toggal, di ko yakkal, di ko taajal ndox bi muy naan sax moom moo koy jox, di ko fóotal caleçon et tout. Donc pour man loolu yëpp yow yaa ko ci poussé. Te am na jeeg joo xam ne, Souka Mbaye, ñu ngi xëy di liggéey di wàcc, weekend sax ñooy defar seen borom kër yëpp, mais dañuy nangu seen jeeg seen bi bon yi di defar seeni néeg. Am na ñoo xam ne tam nanguwuñ ko, parce que néeg, chambre bi nga xam ne yow moom ngay sekk sa borom kër, c'est intime. Man, ah, de ma part personnelle, man loolu duma ko nangu. Tey bu ma nekkoon si sëy tey jii am bon, tey du ma nangu sama bon di defar sama néegu jëkkër. Même bu nekkee 8 heures ngay xëy, mun nga yeew yenn heures yi, jóg defar sa néeg balaa ngaa xëy. Bu dee kër gi nag, defar ménage ak yooyu ak togg bi mën nga kaa bàyyee, waaye du tee des fois dimanche nga wàcc defaral ko. Mais dafa am bon yoo xam ne tamit loolu moytu moytu moytu, bu fekkee li leen tax a jóg mooy ñëw jël sa borom kër. Am na ñoo xam ne pour nga mucc ci day nekk loo xam ne dafay jafe, parce que góor nag, Souka Mbaye, góor góor kese la. Nga wóolu sa bopp, mën sa boor ak la ci yemale. Des fois bu am na yoo xam ne da koy manqué ci biir kër gi, bu ko gisee ci sa bon da koy uti ci moom. Des fois dañ naan bon yee bon wala góor ñee bon, waaye dañ naan yow ci jigéen gi, yow ku nga xam ne yaay ndaw si, bon bi yëpp yow man yow laa koy jox, toor yow laa koy jox. Parce que bu fekkee yow doo ko toggal, doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan, waxtaan bu neex sax mun koo am. Waaw, tey Fatou bi boo ko jëlee mu jong ma bëgg a dee nag, mën booram, mën togg loxo ba saf. Waaw, ana Waaw, neex a bëgg teg ci.
Dàq laa togg.
Ban góor mooy nekk ak Fatou ci biir kër gi, Fatou du ko def yenn affaire yu sew yi? Te dara bon yoo xam ne dafa am bon yoo xam ne nag ñu Fatou lañ leen, bu ñëwee dañuy ñëw pour nangu si Omar. Ñaana Yàlla nag bu ko am. Des fois na nga am bon yu sérieuse, bon yoo xam ne liggéey moo leen tax a jóg, seen daan doole moo leen tax a jóg.
Wallahi asim waaw kay liggéey rek moo leen tax ñu dem seen yoon.
Weer dee nga fay leen seen xaalis ñu dem. Sa jëkkër lu mu ñàkk ñàkk fayda mënu leen am. Boo buggee commencé déraper sax ñu daggal fa liggéey bi dem uti feneen.
Am na joo am na am na góor ñoo xam sax duñu wax ak bon.
Waaw, ba tey am na, waaye dama naan góor góor la ba tey rek. Gaw ma ne loolu bëreeti na. Góor ñi nga xam ne duñu wax ak bon.
Non, c'est que li ngeen di wax nii, xam nga bon bi, loolu sax ba tey ci liggéey bi la.
Non, bëreetul, Souka Mbaye.
Ñëw ba récupérer waa ji, loolu yëpp ci liggéey bi la. Parce que dañuy wane ne dañoo wane compétence, dañoo wane ne dañoo mën liggéey, mën a sëy.
Ah. Waaw.
C'est que loolu c'est très important. Dafa am lu war jigéen loo xam ne bii su jëlee loolu teg ko ci suuf, yaakaar ni léegi moom dafa am yeneen yoo xam ne moom la war a kii.
Grande dame la quoi.
Laa bu boobaa waa ji bu ko gisee ci ndaw si jigéen la muy jigéen.
Keneen si.
C'est que jigéen ñi loolu lañ war a xam. Dañu war a xam ni booy liggéeyloo nit it da nga am sens rek gën ko liggéey. Léeg-léeg ngay liggéeyloo koo xam ni moo la gën jikko. Jikko dafa am solo. Moo la gën a respecté tamit sa jëkkër sax, yow moo la ko gën a jox cër, gën la koo respecté, di doxal loo xamante ni bii ci biir kër gi. Laa ñu jekki-jekki waa ji xelam day daw, bu waa ji am na sañ-sañu takk ñaar ba ñett ba ñeent. Boo sàgganee sa kii, waa ji ñëw jël ko, bu boobaa nag nga nekk fi naan bon bi dafa bon, bonut.
Waaw, dafay liggéey ba xéewal dab ko fa. Yaa ngi dégg? Li ma bañ mooy do bon boo xam ne dafa nekk ci biir kër gi di tëdd ak waa ji, di def naka su dul noonu, di ko charmer pour di ko jox boppam wala affaire yu ñàkk fayda yooyu.
Di ko charmer di.
Mais am na ñoo xamante ni bi bu la leeree ne tamit waa ji nekk na nit ku baax, nga xam ni jabaram ji dese naa nekk jabar nag. Laa bu boobaa nag tamit bu la waa ji am na yoo xam ne bu la ko waxee doxal fulla, takk ko mu daadee mu takk la mu jeex tàkk. Parce que jigéen yéen ci seen jëm bopp da ngeen a war a am lu ngeen xam. Tiitar gi ngeen bëgg a jaay, bëgg a jël seen jëkkër yi def leen wujju, loolu moo dul yoon. Jigéen warta def jëkkëram wujju. Jëkkër sang la, mais jël sa jëkkër def ko wujju, ah bu ñëwee demal defal ko lee, yow demal defal ko lee, bu nee la may ma lii nga dem yónnee ne demal defal ko lee. Xanaa xamoon ni def bi nga koy def doon plaisir la ci moom, mbégte la ak bànneex.
Ci moom. Dëgg la.
Bu la waxee jógal defal ma lii, yow jógal defal ko, waaye demal defal ko lii, demal tàngalal ko, demal defal ko lii, demal kiiwal ko, demal loolu ko. Mais finalement bu boobaa tamit demal takk ko. Yaa ma ci bomax
Tayam rek.
Dëgg la.
wala problème na mu
Ku ma ca ba ma
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
ca yaa ma jëm ko la ca bomax nga jëm. Donc il faut que tamit jigéen ñi xam loolu.
Omar.
dëgg la.
Waaw.
Omar.
Jigéen da
Te nag naa la xamal leen, gis nga jigéen lu ngeen di wax naan jigéen ji rafetul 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 ba takk kii, góor pareen saay dina dem ba jaag dootu gis taar de.
Jikko jëlay xool.
Taar moom amul si sëy moom.
Gis nga pareen saay mën nga nekk koo xamante ni kii sa jabar sax mën na ko dàq, mais fekk yow taar bi nga gis ci biiram newut ci sa jabar, dootoo gisati leneen.
Intérieurement dëgg la. Dëgg la.
Voilà.
Omar.
Didi, xam ne takk bon dara nekku ci.
Dara newut ci dagan.
Parce que fii ku fi bon moom ñu takk sa bon.
Diine ko wax. Waaw, ku fi bon ñu takk sa bon. Très bien.
Waaw,
Bien résumé. Ku fi bon ñu takk sa bon.
Nice.
Voilà.
ku fi bon ñu takk sa bon.
Waaw, ku fi bon ñu takk sa bon.
Xam ne da ci am jigéen ñoo xam ne pour ñoom seen reewande ak seen fuy ak seen pànk, pour ñoom seen jëkkër la ko war a wan.
Xamadi
Dëgg la.
Xam ne des fois da ngay gis ñu ne jabar diw jee ak a réew ak a fuy ak a pànk ak a doj, maanaam bu dem mbedd mi ñoo koy wax de, loolu day neex.
Kan mooy réew?
Mais am ñoo xam ne du ko woon waa mbedd mi, mbedd mi moom dañuy jàpp ni kii wàlliwu moo fi gën, mais seen reewande ak seen fulla balaa ñu koy wane seen borom kër taxaw.
Bu baax la, waaw.
Léegi nag faiblesse yooyu ñuy traîner, parce que jigéen daay am fooy toll ak moom, yeewi ko day jafe, day
Waaw.
Ndax njaboot.
compliqué seen diggante ak yu bari yuy daje. Léegi nga gis ay manquement ci moom ak ay défaut, te maytul ma góor gu dul wax koo xam day gis na pat
Day xëy rek jëf.
Noppi.
ak góor gi dajale. Léegi bon bi ñëw, xam ne sax yow taar nga tudd jo koo xam ne lii, mais bon bi mun na bañ a ñëw sax pour loolu, mais manquement yi am ci jabaram la gis ci femme bi, maanaam nangu
Classe gi moom dañuy wax rek. Kër moom la mottali. Wallaay.
ataaya ji, café gi, xam li waa ji bëgg, parce que góor gu ne am na bëgg-bëgg, li waa ji bëgg ba
Waaw. Xam ni muy ataaya nam koy naanaa dosé ba.
waa xala am xam li waa ji bëgg.
Naanaa ba.
Bu demee ba bon bi xam ko di ci taxawu waa ji, après loolu affection day dugg, loolu nit affaire nit la, ba ci bérébu liggéeykaay affection day dugg, maanaam nangu boobu mu lay nangul, sympathie boobu mu lay wan, mais loolu lépp yow boo gisoo xool sa soxna doo gis. Mais nooy def?
Takk ko.
Affection mooy indi miinante bi, miinante bi mooy indi mbëggeel bu mbëggeel bi amee nag leneen juddu ci biir. Mun na am sax du bon bi ba muy ñëw intention am nekkul woon pour ñëw nangu.
Omar ñëw na ci kii bu yàgg miinante day indi
Yaa ngi gis, maanaam bi bon bi ñëw moom intention am ñëwul woon pour nangu jëkkër kenn, parce que d'abord moom bi muy dugg ci kër gi xamul jëkkër
temps booy. Omar nga temps booy.
Liggéey ko taxoon jóg wax dëgg.
ji, kon jëkkër ji mënu ko indi quoi, parce que koo xam ne bi ñu koy engagé mun na am sax femme bee ko engagé.
Dëgg la.
Ndaw see ko engagé.
Des fois mu am góor ñoo xam ne danoo baax, ku baax ci ñoom ñu baax ci yow, 10,000 lay fay bon bi, mais des fois bon bi tàggoo ne maa ngi dem, mu yëkkat 2000 may ko.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu ci mbaax la.
Xam nga tamit tabboon yi buñ fayee ko waat tay baas bi ñu doon
Loolu ci mbaax la. Loolu ci mbaax la.
Waaw
tàggoo commencement bi ak beneen tay baas buy ñëw.
Waaw ah
ak des fois yërmande daw.
De loolu ci waaw kay, loolu ci mbaax la, yërmande.
waaw, yërmande
Yow it bon bi nga mën a liggéey ñu bàyyi la ci noonu. Mais am na loo xam ne doo ko nangu.
te yërëm, te yërmande day indi mbëggeel, maanaam yërmande boobu noonu day indi mbëggeel, parce que nit ki ji nga boo ko yërëmee bëgg ko rek mu bëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Wallaay wallaay.
Bon bi dana kii di jëkkër ji baax na, bu demee nettali ko ma sàmm nettali wa dem,
Ndeysaan ku baax.
Waay.
lu ñu koy wax teel sa liggéey, kër googu de baax na, ah te lu baax ñëpp ko bëgg.
Te lu baax Omar sax lu baax ñëpp ko bëgg dëgg neexul.
Léegi dañuy dem ba benn jamono
Yow bëgg nga sa jëkkër tax ko bon.
Dégg ma loolu kay kenn bëgg ko sukaama.
waa ji tamit bu demee ba namm waa ji bu demee ba namm ñaareel, ah loo dàqee mu kéwal mu jëm àll kay nga téye ko ci kër gi moo gën.
Daw. Gis nga bii casting bii moom casting bu baax la bu la
Ah dakk.
Bu baax.
leer.
Non, c'est justement ça, maanaam pour man ñi yor seen sëy ñoo war a téye seen sëy, nangul seen borom kër yi, tarbiwu seen borom kër yi, fees seen place.
Waaw kay, gérer ko.
Maanaam am na benn bu mat ñeent, waaye alal ko sàggan ko farlu moo koy mujjee.
Yal nañu Yàlla musal ci dajeeg boobu.
Dëgg neexul ayca.
Yàlla nañ ca Yàlla musal koo xam da ngay daje koo xam daal daa ñëw pour nangu sa jëkkër.
Ah, dañuy am ñoo dañuy fooy seen jëkkër.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Non, la plupart des jeunes filles fii dañuy bëgg a sëy, mais dañuy dugg ci sëy di ko fooye, dañuy dugg ci sëy di ko fooye.
Loolu de Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye ki war a gérer sa jëkkër moom, ki war a gérer, da ngay gérer sa jëkkër, kenn du ko toggal ku dul yow. Da ngay nag góorgóorlu ba déedéet, da ngay
Mais des fois su ka mbay des
Waaw, li ngay wax bareetul de.
déedéet.
fois newul chaque jour ngay mën a
Man ko li ngay wax bareetul
Non,
togg tamit.
de.
non, des fois nga góorgóorlu nag sa loxo, sa jëkkër tàmm sa loxo bi.
Man ko li ngay wax bareetul de.
Xam nga ni jigéen ñi ñooy bàyyeeg seen biiru jëkkër yi seen bon yi dem wut raab
Xam nga des fois waaw kay, noonu ngay def.
ba noppi dëddali leen. Xam nga
Waaw kay,
Billaahi,
xamoo
noonu la. Li tax nag nga di ko nangu, doo ko nangu. Am na ñoo xam ne ko nangu, sama jëkkër du ma bàyyi bon tax.
c'est que jigéen dañoo naïf quoi.
Mais Alaaji Sa bon nag boo ko jëlee pour muy def ay ménage ay togg la.
Ah déedéet nag, ah mais ménage, mais du la ko togg, du la toggal, mën na laa ménager te du la toggal.
Non, kon lan moo tax ngay jël bon? Ah, mais su ka mbay yow mi tey ji à chaque fois yaa ngi ñëw di xëy di liggéey, est-ce que da ngay mën togg chaque jour?
Léegi man dangaa xam ban heure laay aye ak ban heure laay togg.
yéen kan ngeen di toggal?
Waaw, yow da ngay aye,
Kan ngeen di toggal?
Voilà, man kay, waaw kay, kañ da ngay xam kañ laay aye, kañ laay togg.
da ngay aye. Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Mais am na ñoo xam ne dañu yor seen liggéey di xëy di gont wala
Ñi ci média yi fii moom kan lay toggal?
Man sama jëkkër maa koy toggal.
di xëy di wàcc 18 heures, ñoom duñu mën a togg chaque jour.
Non, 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 am na ñoo xam ne moom yaay toggal seen jëkkër, da ngay toggal sa jëkkër.
Non, yow xam naa, ah yow foo koy wax, xam naa, xam naa.
Xëy na benn jour bi nga xam ne muy vendredi boo xam da nga koy liggéey, ndax da ngay nit dañ la dul comprendre, mais da ngay ñëw, yaay toggal sa jëkkër, yaay toggal sa déglu ba, yaay toggal sa jëkkër, yaay attaayaal sa jëkkër.
Su ka ndànk rek.
Te am des fois nga am jànk yu sérieuse, dafa am jànk yoo xam dañoo sérieuse, am na ñoo xam ne duñu dox ci détail.
Waaw, loolu moom am na moom, surtout ñun séeréer. Bu ngeen ut jànk, ut leen
Ñàkk sérieux.
Waaw, du dee dafa am ñoo xam ne xool déglu ma
jànk bu sant du en
Non, xam du sérieux ak ñàkk sérieux.
jëli, dafa am ñoo xam ne duñu xool ci sëy bu ñu ñëwee, duñu xool ci sëy.
ah.
Wallaahi azim, am na ñoo xam ne dañoo yaru, am na ñoo xam bu ñu ñëwee xooluñu dara,
Maa bu ñuy xoolante doo ko ne.
Dëgg la, am na ñoo xam ne
dañuy ñëw.
Di
dëgg la, am na ñoo xam ne sax
Am na ñoo xam ah, mais
nee na góor góor xamul loolu, di nee na góor xamul loolu.
non, góor
Waxi mag la wax
góor góor gu ñàkk jom la,
góor mën na sama góor
de, li mu wax waxi mag la de.
loolu góor gu ñàkk jom
góor kay
Li mu wax
rek koy def.
xamul sama jabar mën na
nii waxi mag la de.
Mais góor goo xam ne du waxal sax jànk, des fois da nga bu la nuyoo nuyu na la pare ci bu lay fay du ngeen sekk yenn yi, bu la war a fay jox ko sa jëkkër, jabar ni la jox ko.
boolam ak loolu moom dëgg la.
Donc yow ngay góorgóorlu ndax loolu di góorgóorlu ndax sa jëkkër. Ah, am na jànk yoo xam ne dafa dëgg Yàlla ñu ngi liggéey te Yàlla rek tax.
Dëgg la, góor bu leen bëgg a kii ñu romb la fa dem, loolu am na.
Ñu ngi ñëw ci kër gi di la liggéeyal, di la liggéeyal liggéey bu rafet. Maa ngi ni koo ñoo xam ne dañ lay bëgg te Yàlla rek tax.
Waaye am na si ay kooba tamit,
Mais am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour tas sa kër. Am na ñoo xam dañuy xam ne sa jëkkër dafa baax, dégg na sa jëkkër dafa baax, ñu lijjanti ba ñëw sa kër, dugg ci biir kër
kooba yi waaw.
Waaw, ñooñu duñu ay jànq, ñooñu leneen la, ñooñu leneen lañu,
gi la ñoom doon ay jànk. Ah, nga bàyyi leen nag togg gi ñu la.
Lu baax nag, lu baax nag ñëpp ko bëgg su ka
ñooñu leneen lañu.
Yàlla nañ ci Yàlla musal nag.
mbay.
Yow Yàlla na la Yàlla dajale koo xam ne noonu lay def kon. Waaw kay, ñëwal.
Non, man fi may ñëwee mooy pour man nit
Alhamdulilah.
Man dama dul def lu jànk di jëlee sama jëkkër.
ki doo jóg aussi, doo jóg liggéeyi, maanaam wëri liggéey pour rek am intention wu pour man yàq
Ah waay,
Non, loolu luy lu lay dab la ci mbir mi.
sëyu. Waa loo lu lay dable ci mbir mi tey
Waaw, loolu luy dabe la quoi. Kenn prévoir ko.
jii tout le temps.
Xamu ko waa ji ci boppam xamu ko.
ñenn ñi daal miinante bu
Suka wax nga ko sànq ni,
Waaw, donc
ëpp la rek ak fréquentation bi ñuy fréquenté ñoom ñaar.
Suka wax nga ko sànq ni nga ne góor am na góor ñoo xam ne duñu wax ak yow, mais am na góor ñoo xam ne yow rek la ñuy waxal, mais duñu wax ak yow ci kanamu kenn.
waaw.
Dañuy wax ak yow te duñu wax ak yow ci kanamu kenn.
Waxi suuf.
Waxu suuf def semblant.
Waa bu seen jabar di wane ginnaaw, sukk nañ ci suuf, sukk nañ ci suuf sa kanam, ñàkk nañ fayda sa kanam.
Waxi suuf nag ki kenn mënu ko ña ca suufa ko xam. Waaw.
Te bu seen jabar di tourner fekk bu ñàngal ne changé nañ, maanaam nit moo ko mais
Loolu yëpp lu sa jabar la.
Non, jëlal jëlal s'il vous plaît, allez, qu'est-ce que c'est que ça alors?
waaw may ma wax, may ma ñëw rek, fekk ñu ngi toog kër gi ak
Kii nañ ko dàq. Ah, fekk ne boo génnee ñu ne ko parala fii pa booy damay soob rek.
seeni domestique yi nga xam ne ñu ngi sëy ak seeni jëkkëru patron. Man jàpp ma ne ñoom dañoo fautif, ndaxte nag dañu ne jigéen bu baax bu nekk bëgg nga jëkkër ju baax.
Bu baax, dëgg la.
Tey jii nga nekk ak sa jëkk jabaru patron, man bokk bu démb doon tey am na fi nga xam ne dama fay sëy. Lan moo tax sëyuma fa? Mooy kii sama patron la, bëgguma maanaam séq ak jëkkëram lenn ndax jina ma teraanga, te même bu ma jiwul woon teraanga sama ngor.
Ngor
Waaw.
mayu la ko.
Mais bu démb doon tey amaana duma ko def.
Ndax lan?
Waaw, bu démb doon tey amaana.
Yow li nga wax ni da nga ko def ba pare wala? Parce que yow dafa mel ni say olof leerut, affaire yaa ngi wëndeelu ah.
Non, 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 leer na, non, leer na,
Moom histoire am
Li mu wax ni du
leer na.
la lay nettali ni
yow sa histoire.
Maanaam dama lay
instant bi de,
Waaw,
wax yoo xam ne
histoire am la lay nettali.
waaw, expérience.
am naa expérience bi, dund naa ko ci ay kër ñoo xam ne tey da ngay liggéey ak, waaw, ci ay kër, ci ay kër, parce que tey
Ah, yow ci ay kër ni ngay daagoo nag moo tax nga dund ko ci kër gi yow.
Man Fatou duma la jël bon.
jigéen, ay waay bu du ngeen ma bàyyi ma de.
Acca
Ay dañëwal.
acca,
Tey am na góor ñi nga xamante ne dañ lay bëgg te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Yow su comme li Souka wax, nga am sa dignité, am sa ngor, ke ne lii du ma ko def ndax kat kii damay liggéey ak moom, man rus naa di génn ak sama jëkkëru patron. Non, xaaral rek.
dara newu ci foofu la ne.
Non, loolu laa wax, ma ne la maman ba may wax loolu démb, ba may wax loolu dama ne maman ba may wax loolu amaana bu doon tey la du ma ko wax.
Omar de doo doxaan nag sa jabar sa jànk. Waaw kay, waaye doo doxaan sa jànk de, waaye doo doxaan sa jànk ndax ñàkk sa jabar sa fayda la tamit aussi.
Sa waaye
Ah, ñëwal. Ah, doo ko takk tamit, ñëwal. Ah, waaye nag dara nekku te doo takk sa jànk.
tey jii jigéen a ngi toog mënu la togg, Tey TikTok bi, jigéen ñu bari nañ sant Yàlla ci mën a togg, ndax TikTok bi tey exposé
Gërëm leen femme boobu, femme boobu moo leen jàngal togg.
Ku bëgg a togg rek.
Sama gars yi, na ngeen def
dem ci TikTok bi. Mais am na ay jamono yoo xam ne togg yombul woon ci ñenn jigéen ñi.
Waaw, fekk mënoo togg. Waaye boo ko Waaye soo ko kiiwee, soo ko don, boo ko juddoo,
Jaxase. Togg de.
Cin pour seen borom kër buy waaj a wàcc, dañ la naan génnal waañ bi pour nëbb nañ yow yaay togg.
da ngay mën a togg lu la togg nga lekk ko. Ah déedéet, dafa am loo xam ne
Am na jigéen. Non, li may wax ni dama ko dund.
Ati ñëwal Fatou, dëgg.
Dama ko dund ba bu borom kër gi di waaj a ñëw, mu ne la génnal waañ bi, fekk yow togg nga ba sóor ba desul dara lu dul yekk.
Ñu génn la waañ.
Mu génn la waañ bi.
Non, da ngay génn waañ bi. Si man dama ko dund quand même, dund naa ko, dundaat ko. Comprendre nga, mu nekk loo xam ne ñu ngi koy teg jigéen jànq yi ci biir kër yi.
Dëgg la.
Non mais dafa naa attention, génne waañ mën na nekk ñaari chose, mën na nekk tamit waa ji moo buggul jànq bi di togg.
Déedéet.
Bu ko defee moo mën na Waaw, non, mën na nekk ku munul, mën na nekk tamit kii.
Nëbb togg bi. Carrément bëgguma sama borom kër xam ne yow yaay togg carrément.
Waaw, parce que ça dépend, parce que borom kër gi mën na ko wax ne ko bugguma nag bon bi di togg bi, man yow laa bëgg ngay togg.
Ñu toog ci Ñuy toog di añ, borom kër gi ne Togg bi ci kër, togg bi changé na.
Am na ñuy def loolu.
Xaritu borom kër yi añandoo ak borom kër gi ne ah, kër gi taay togg yi changé na. Mu xool ma mel ni xaw ma li xew. Mu ne ma bul mos a wax ne yaay togg. Bu sama jëkkër waxee rek naa kii. Voilà, togg yi changé
Parce que kii jabar ji mënut a togg.
Wax ko parce que remarqué nañu changement togg yi nga xam ne ñu nga koy am.
Xam nañu.
Jabar ji mënut a togg.
Xam na ni jab ji mënut a
Jigéen da ngay am say fem, boo ataaya ñu xam ne kii ataaya Didi moo ataaya ataayaam.
Ataaya.
Boo defee sa meew ñu xam ne lii meew Didi la. Boo defee say affaire ñamo ñamo ñu xam ne yow la. Mais amoo benn
Ñama ñama yow yow loo demee ci liggéey bay ñama ñama yow.
Amoo sa benn empreinte fa nga ci la nga nekk, rawatina ak sa borom kër. Mais bu xoolee leneen wala mu def leneen wala mu dugg ci leneen, yow mi nga xam ne yaay soxnaam, yow yaa ko may.
Dëgg la Yaa ko may de, dëgg la de.
Ci soxna si la.
Dëgg la Fatou, mu nekk lu am solo.
Ñu ngi doon contourner, mais fan daanu ñu fa lan daanu ñoom ñëpp. Mooy jigéen ju sàggan rek te télé.
Waaw.
Kooku day nangu sa jëkkër.
Loolu moom dëgg la. Kon nag jeeg yi alalu ko sàggan ko farloo koy nangu. Kon nag mu ngi noonu, di leen jox dig daje incha Allah ba ajuma ci nga xam moo di Jommet. Waaye di souhaiter joyeux anniversaire à ma fille chérie d'amour, sama taawu jigéen boobu nga xam moom moo di Njooro. Nee naa la xale bi nga xam moom moo bëggal boppam, mu nekk ku baax nag. Nee naa la di la ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla làq la fa yàq agul, musal la ci musiba ak balaa. Di la may nag sukaa mbay nga yeggal yi. Xam naa sa bët bi mooy métti, mais Yàlla na taneeg jàmm.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Suba incha Allah.
Waaw, incha Allah. Donc ñu dem ci li nga xam ne rek Fan?
Maak yow suba incha Allah. Maak yow suba bu ñu wàccee danga may neexal.
Donc dañuy dem ci li nga xam ne rek mooy li ma moom, comme ni ko Ajaratu Betty di waxee.